Un plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci programme yi nga xamante ni dañu am mbégte di ci ànd ak yéen tout au long de la semaine, mais également di ci ànd ak nos invités. Saa su ne ñu am mbégte di fi recevoir kenn ci ñoom, ñuy waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom moo di ponk yi gën a fës ci actualité bi. Tey dañu am mbégte di fi recevoir ki nga xamante ni moom moo di Soxna Ndoye. Moom nag a rappelé que ni Pastef la bokk, bokk également ci Pastef diaspora, mais également di développe, di actrice ci li nga xamante ni moom moo di ci wàllu développement, mais également analyste économique. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di suñu wàllub koom ak li nga xamante ni jublu nañ ko ci, rawatina les tenants du pouvoir fi nga xamante ni moom fa la bokk, mais également yeneen ponk yi nga xamante ni gën na fës ci actualité, notamment la reddition des comptes, entre autres sujets. Soxna, am naa mbégte lool tey di la recevoir. Maa ngi lay nuyu, di la dalal tey, di la bàyyi nga nuyoo.
Merci, c'est un plaisir de partager le plateau ak yow. Di ñaan Yàlla ñu wax fi loo xam ne dina jëriñ développement Sénégal tey.
Alors, ci wàllu développement la ñuy taxaw. Bu ñu delloo fan yi ci ginnaaw, gis nañ li nga xamante ni moom moo di fii Sénégal bi. Ma gisoon la nga participer ci. Tey ji lan lañ ci war a mun a jàpp?
Donc fii Sénégal bi, liñ ci mën a jàpp bëri na, parce que du nekkul woon rek benn rendez-vous boo xam ne nii dañ ci doon wut ay investissement. C'était d'abord un signal fort pour la révolution africaine qui est en marche, parce que d'abord, balaa ñuy wax finance bi ñu fa jëlee, dinañ wax ci ñi fa daje woon. C'est des Africains yoo xam ne dañu bëgg l'Union africaine am, dañu bëgg doomu Afrique jëriñoo Afrique. Notamment le premier ministre sud-africain mi ngi fa woon, le premier ministre burkinabé mi ngi fa woon, ñu ànd ak seen naataango président Ousmane Sonko ak le président de la République ak d'autres Africains yu ñëwoon. Donc liñ fa doon waxtaanee, man dafa ëpp ci man investissement bañ fa jëlee, ndaxte wax nañ ne Afrique, buñ ko fa bëggee defar, il faut que Africains yi ñoo koy defar. Ku mel ni Dangote jël na fa parole, nee na Africains yi d'abord il faut ñu commencer jël suñu xaalis di ko investir ci Afrique. Te loolu, pour ñu mën ko def, il faut ñu gëm Afrique. Il faut ñu xam ne ñun Afrique, ñun doomu Afrique ñoo ko war a defar. Déjà loolu ci révolution africaine bi la dugg. Dafay dugg ci ne instant yi nii Afrique dog na buumu jaam yi, mais il faut que ñun ñëpp ñu approprier wu message boobu en tant que africain, xam ne africains yi dañu war a booloo liggéey ensemble pour le développement et l'union de l'Afrique. Biñ ci jógee tamit, ñu ñëw ne gis ne que investissement bi bëri na. Jëlee nañ fa 2200
Milliards. 200 milliards.
Milliards, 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 11 milliards yoo xam ne nii.
Ah, mooy 13 yi ma dégg après, wala ça n'a rien à voir ak 13 milliards yi ma dégg après?
Ëpp 13 000 milliards.
Oui.
13 200 milliards laa bëgg a wax, dama juum. 13 200 milliards yi ñu fa jëlee. Donc bu ñu doon dem, xalaatuñu ne woon sax loolu dinañ ko am, mais ñu dem jëlee fa 13 200 milliards, 51 pays africains ak dans la diaspora participer si loolu. Ça veut dire que.
Lan moo nekkoon seen objectif bi ngeen bëggoon atteindre?
Objectif bi ñu bëggoon atteindre, je pense que c'était aux environs de 10 000 ou quelque chose comme ça. Mais en tout cas.
Am na surplus.
Am na surplus buñ fa am. Te loolu lu muy wane mooy que ne ñëpp jox nañ bopp Afrique, Afrique bi ñu bëgg léegi. Parce que su doon wóoluwuñu Afrique, kon investissement boobu du fa génnaat. Te génn na fa. Kon lu ñuy wane mooy fii Sénégal boobu, hopefully dina nekk retour Afrique, parce que Afrique dafa nekkoon, Sénégal en particulier dafa nekkoon porte de sortie bi ñuy noot Afrique yëpp. Sénégal lañ leen doon jaarale di leen génnee, yóbbu leen Europe, ñu dem defar Europe ba mu baax, defar Amérique ba mu baax. Léegi tey ñu toll ci jamono boo xam ne dañ ne révolution africaine, ñu créer forum bi Afrique. Ñu ngi espérer que ne dina nekkaat porte d'entrée, nga xam ne lépp lu génnoon dem Occident, lépp lu génnoon dem Europe ci investissement ak ci capital humain, dina jaaraat Sénégal, duggaat comme ça ñu tabaxee ko Afrique. Loolu la ñuy ñaan.
C'est-à-dire ci ginnaaw forum boobu, lu ni mel tamit dafay bokk bu baax ci li nga xam ne dina contribuer ci li nga xamante ni moom moo di ci lu ñeel plan de redressement bi. Mais ci boobu le plan de redressement, yow en tant qu'analyste économique, tey ji loo jàpp ni tey ji dëgg-dëgg moom mooy mun a doxal en tout cas boobule stratégie bi nga xam teg ngeen ko ngir mun a jóge ci situation bu ñu nekk, situation bi nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci waa Moody's ak note bi nga xam jox nañ ko Sénégal sax, fu mu ne nii waxuma quatrième sous-sol sax, mais ñu ngi ci cinquième sous-sol?
Ok, forum bi, fu ñu ko defee moo am importance, parce que dañu def redressement ba pare, dañu teg benn plan de redressement pour wane ne dinañ def ay réformes ba li fi amoon ci flux financier yu nga xam ne nii anormal dina normal léegi. Moo tax balaa ñuy dem ci fii forum fii Sénégal bi, président dafa initier benn redressement, plan de redressement national. Ñu teg ay réformes leer. Réforme yi ci ëpp importance mooy code des investissements, nga xam ne dañ koy modifier ba nga xam ne nii kenn dootul mën a jëleeti xaalis bitim réew te jaaroo Assemblée nationale. Askanu Sénégal yëpp xam ne lebi nañu xaalis, xam ñaata taux, xam kañ lañ koy fay, xam nan lañ koy fayee. Xam nga loolu déjà ci réforme yi la dugg, te mi ngi ñëw balaa forum bi di ñëw. Ñu def benn plan de redressement boo xam ne nii dafay réformer lépp lu nga xam ne nii corruption la woon biir Sénégal. Ñu fas yéene ko génnee, fas yéene def benn code administratif bu bees nga xam ne nii circuit administratif bi dafay yombal investissement ñëw. Ñu def ay réformes yu bëree bëri, réforme yi nga xam ne nii moom la Sénégal soxla pour wane ne ñun dañu tegu léegi, dañu nekk dëkk bu leer, dëkk boo xam ne boo fi duggee lay sa xaalis kenn doo ñàkk, di nga mën a investir ci atmosphère économique bu sain, nga am ay retombées yoo nga xam ne nii dafay safe, du risque bi dootul bëri. Loolu redressement bi moo ko indi.
Mais loolu gis-gis da ci ute. Am na ñu wax ni depuis la déclaration du PM bi mu waxee ci chiffre falsifié yi, investisseurs yu bëri ñemetuñu ñëw investir Sénégal, parce que kan mooy ñëw dugal sa xaalis ci dëkk bu nga xamante ni seen doxalin leer?
Loolu du loolu, parce que su doon loolu la, fii Sénégal bi du ñu am ay promesses d'investissement de 13 211 milliards. Su doon loolu la, kon duñ ko am, parce que ñooñu dañu ñëw seetaan Sénégal, seetaan Sénégal, ñu def plan de redressement boobu. C'était très important. Moom moo tax investissement yi ngay gis yëpp, muy diaspora bond ak leneen, plan de redressement boobu moom moo facilité loolu, parce que moom mooy wane ne Sénégal léegi dinañ ko teg ci njub, ku fi dugal sa xaalis du réer. Loolu dafa am importance ci économie booy analyser, parce que risque, kuy jël sa xaalis di ko dugal, da ngay xool moindre risque bi, foofu nga koy dugal. Te Sénégal léegi dafa mel ni que ñi koy jiite léegi dañu nekk ci lu leer, parce que boo jëlee sa xaalis nga lebal ko nit, lebal ko Sénégal, mu jël ko teg ko foo xam ne nii xamoo fan la, yow sa fayeeku leerul. Parce que fi mu nekk nii am na ñoo xam ne nii ñi ngi naan Sénégal warul fay bor bi. Mais bu fekkee Sénégal ñëwaat na ak des dirigeants nouveaux yoo xam ne dañu ñëw ne léegi Sénégal dañ koy teg ci lu leer, def nañ ay réformes yu nga xam ne nii l'investissement est safe, ñëw leen ngeen investir, ñu liggéey Afrique. Loolu mënuñu woon am lu gën loolu ci fi ñu toll nii.
Mais c'est-à-dire soxna, sama question sànq maa ngi koy doon orienté tamit ci li nga xamante ni ba tey ci wàllu sur le plan économique. Tey bu ñu xoolee, maanaam ñun ñu waroon gën a yéeg, mais ñu gën a wàcc ba ñu sukkandikoo ci Moody's. Gis naa nag ñenn ñi di critiquer bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di note bi leen Moody's attribué. Mais est-ce que tey jii c'est pas cohérent bu Moody's waxee ni tey jii ñi ngi ci cinquième sous-sol, ci jamono bi nga xamante ni yéen waxoon ngeen di tamit fu mu ne ni dëkk bi ni ngeen ko jëlee, yéen a ngi ci quatrième sous-sol?
Ñun dëkk bi dañ biñ ko jëlee, dañoo ñëw fekk fi bor yu bëree bëree bëri bëri yoo xam ne nii bor yooyu su doon dugal nañ ko, investir ko ci le développement du Sénégal, kon réew mi duñ ko fekkee nii. Mais dañu lebi dugal ko fuñ ko warul dégg. Mais bu ñu ñëwaatee ci Moody's, Moody's moom, man moom ak organisme internationaux yi, ñoom ñëpp laa yemale. Man nee laa leen tegee bu ñu bëggee defar Afrique.
Lu tax nga tegee leen?
Parce que ñoom seen intérêt la ñuy dawal. Tey note bi boo ko xoolee ba ci biir, ça ne veut rien dire. Ça ne veut rien dire ou bien ça veut dire tout simplement que Sénégal ñoom dootuñu ko mën a nootati, parce que njiit yi fi nekk dañoo ñëw ne ñun dootuñu maye suñu réew, dootuñu ko lebale wala ñu koy abale ci ay termes yoo xam ne nii de dominance lay nekk. Dañuy ñëw teg benn stratégie bu nga xam ne nii gagnant gagnant la. Xam nga loolu France day perte, Amérique day perte, parce que ñoom seen réew, boo bëggee dégg dëgg, ñoom bi ñu koy développé, c'est parce que dañoo use africain yi, use liñ fi am, use suñu matière première, use suñu intelligentsia, parce que use suñu doole, jàpp nit ñi jaam, yóbbu ba defar seen dëkk. Ñooñu léegi ñun tant que ñu ngi nekk ci lëndëm, ñoom ñi ngi kontaan. Affaire bi affaire lan la? Réveil des consciences bi moo leen naqari, moo tax ñu ba, parce que boo gisee classement bi, ñi nga xam ne ñoo leen nangul ñoo am note bu baax. Côte d'Ivoire ci la bokk. Ñoom dañoo nangul français yi lu ñu bëgg ci matière première. Suñu demee Alassane Ouattara da leen naan « Oui monsieur », signé. Mais boo xoolee note bi après, Da ngay gis Sénégal ak ñi si suuf ñëpp, mooy ñi nga xam ne pays de l'AES yi ak ñi nga xam ne nii nanguluñu tubaab yi li ñu bëgg, dañ leen di noter pour yàq xelu investisseurs yi. Mais investisseurs yi, man je me dis que yeewu nañu. Ay Banque mondiale, FMI, nu mu tuddati, Moody's, cabinet privé yooyu nga yëpp dañuy noter. Ñooñu c'est des, man mën naa leen tuddee sax ay arnaqueurs internationaux yoo xam ne nii pour leurrer bopp nit ñi moo leen tax a jóg.
Mais Mais note Moody's bi, buñ ko comparé ak les propos d'Ousmane Sonko, ci lu mu waxoon ni dañoo trouver un état en ruine, dette cachée bi, chiffre falsifié bi, quatrième sous-sol, loolu kay cohérent na ak li Moody's wax wala?
Non, mënuma wax ne cohérent na, mais dëggal na li Ousmane Sonko wax. Loolu laay wax, parce que Moody's moom mënuma ko jox dëgg, parce que moom Ousmane Sonko bi muy wax loolu, c'était dans l'objectif d'être transparent.
Ah ouais.
C'était dans l'objectif.
Mais boo nee dëggal na.
Non, Moody's, c'est dans l'intention, non, Moody's, c'est dans l'intention de dissuader les investisseurs bu leen ñëw Sénégal, parce que Sénégal ñoom, ñun li ñu bëgg duñ ko def. Kon dañ leen di teg benn galère boo xam ne nii kenn bu fa dem investir. Su ko defee ñoom ñu am problème, ñu dawaat dellu si si ñun. Ñoom bi ñuy wax seen note bi, pour loolu la. Ousmane Sonko bi muy wax notam, xam nga pour lan la? Réveillez-vous, Sénégal leb na loo xam ne dugalu ko fi mu ko war a dugal. Nañ leen redresser suñu pays, nañ leen réformer, nañ leen bàyyi tappale bi, nañ leen liggéey, parce que liñ fi fekk nii li yëpp ay tappale woon. Wante yéen Sénégal ñi ngi ni ubbi nañ leen, wan nañ leen bonne intention que ñun naru ñun tappale, dañu nar a defar Sénégal pour leeral. Moom intention boobu la amoon. Moody's nag moom intention wu daaneel investissement bi Sénégal.
Kon daal yow li ñu wax sukkandikoo woo ci benn.
Déedéet, amul benn yëngaluma, amul benn kii, parce que ku conscient tout si géopolitique bi ni mu demee, di nga xam ne Moody's dafa am ñu muy liggéeyal, ñu nekk ci gannaaw. Donc loolu ñooñu la président africain yi nangu di liggéeyal ba tey, même clique gi la. Mais fi mu nekk nii, dafa bëri nag ay africains yoo xam ne nii dañu am fit léegi, dañu ñeme, dañu jël seen indépendance. Fii Sénégal bi loolu la wane woon, forum bu nga xam ne nii il parle de la renaissance africaine, changement de cap. Loolu la africains yi léegi bëgg a opérer, bañ a dépendre ci jamais ci européens yi ñu ñuy wax ñun nan la ñu gérer suñu continent wala suñu ay pays. Loolu moo deñ tey te du neex ñu bëri. Donc loolu moom la ñuy constater daal.
D'accord. Alors à rappeler que ni nag ñoom bi lépp note génnee nañ ko, mu nekk nag note bi nga xamante ni ñenn ñu bëri en tout cas ñu ngi ciy wax depuis lors, ginnaaw bañ ko annoncé nii sax lañ ko waxee ni la note souveraine du Sénégal de B3 à CAA1, l'agence de notation Moody's Investor Service a tenu à justifier li nga xamante ni moom moo di note en tout cas bi mu attribué réew Sénégal, jugée sévère en tout cas par les autorités sénégalaises. Dans un communiqué publié sur son site officiel, Moody's explique que cette évaluation reflète les risques accrus pesant sur la trajectoire de la dette et la liquidité du Sénégal depuis notre décision de notation de février 2025. Donc maa ngi lay liiral léegi li nga xamante ni en tout cas autorité yi jàppee nañ ko note bu sévère bu jógee ci Moody's, mais yow joxe nga ci d'abord déjà li nga xamante ni moom moo di sa gis. Mais en tant qu'économiste, bëgg naa tamit xam déjà bu ñu dellusiwaatee tuuti ci fii Sénégal bi, li nga ne promesse ci
Investissement.
Investissement, promesse d'investissement yi, bu ñu ko xaymooyee dina toll ci 13 milliards 200.
200.
Loolu surpassé sax li nga xamante ni moom moo di objectif bi ngeen bëggoon atteindre. Loolu déjà benn la. Mais lu nu mel, kañ lañ ciy jot ak tamit kañ lay mun a impactiser bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di dundinu askan bi?
Kañ lañ ciy jot? As soon as ñu teg liggéey bi, parce que ñoom investissement boobu ñu bëgg a dëggal Sénégal, lu jara wax la, c'est pour financer des projets de développement émanant de la vision 2050, parce que président Ousmane Sonko ak le PASTEF, ñun dañu am vision de développer le Sénégal. Ñu ne bu ñu ñëwee dañuy diviser le Sénégal en huit pôles, quatre axes de développement. Des investissements yooyu ñu jëlee, ñu promettre fële ci fii Sénégal, dafa war a dugg ci six secteurs de développement, à savoir l'électrification et l'hydraulique rurale. Monde rural bi dañ ko bëgg a électrifier, ñëpp am courant, ñëpp am ndox. Investissement yooyu, benn si yooyu foofu lay dugg. Dañu war a def benn chemin de fer boo xam ne dafay jóge Dakar ba Tambacounda, dañ ko war a financer.
Dañu war a def autoroute de l'eau bu jógee Lac de Guiers jaar Thiès ñëw Dakar, dañ ko war a financer. Dañuy def ay coopératives agricoles yoo xam ne nii nous avons besoin de financement. Dañuy def numérisation du Sénégal, parce que loolu sax déjà c'est bien que ñu def redressement bi comme ni ma la wax, pour wane ñun fan la ñu war a jëm balaa ñuy dem fii Sénégal, wane investisseurs ñun xaalis bi ñu leen di laaj fii lañ ko war a dugal. Donc si secteur yoo nga xam ne nii fa la ñu war a dugal, à savoir numérique bi. Numérique bi moom, c'est le plus important. Investissement yi, bu ñu ko dugalee si numérique bi, dina tax risque yi gën a wàññeeku, parce que bu ñu digitaliser lépp, nga xam ne nii benn flux financier dootul nëbbatu fenn, administratif bi gaaw, paperasse bi, boo ñëwee bëgg a investir ñu yóbbu la fii, yóbbu la fii, yóbbu la fii. Ñu ne loolu yëpp dañ koy digitaliser ba nga xam ne yow soo ñëwee bëgg a investir Sénégal day yomb ci yow, ak yeneen ak yeneen, ba mu nekk six secteurs. Ñu ne xaalis bi ñuy lebi foofu lañ ko bëgg a dugal, dagg Sénégal en huit pôles, jël loolu ne lii mooy projet yi, ñëw leen ngeen investir.
Kon daal su ma comprendre bu baax a baax, lu nu mel njeexital bi nekkagul loo xamante ne askan bi dinañ ko yëgagum léegi, projet à long terme.
Donc loolu Nekkul long terme, moyen terme, parce que léegi pôle agricole yi suñ ko installé, baykat yi commencé bay, léegi nit ñi daal di gis ne que lekk doy na.
Bu baax dafa mel ni Bu ñu leen dégloo bu baax, dafa mel ni sénégalais yi balaa ñuy nekk ci jàmm wala boog balaa réew mi di neex, il faut que ñu tabler entre 2034 jëm 2050.
Lekk doy na. Déedéet, balaa 29 di ngeen gis léegi, parce que bay moom da ngay bay léegi, bu amee 4 mois supame doy. Jigéen nañ marché bi nu dugg bi chéré nii.
Balaa 2029.
Balaa, non, ba dans un an tu vas voir les résultats. Dans un an di nga gis ne que soo bëggee dem Tambacounda, da ngay dugg ci train bi dem ba Tambacounda, du la jëlee temps. Pour un investisseur, c'est très important, parce que bu fekkee da nga am benn usine minier bu nekk biir Tamba wala fu jege noonu, nga war di déplacer wu toujours jaar par la route, loolu day yéexal affaire yi. Mais fi mu nekk nii, ñun promesse d'investissement bi jot nañ ko, léegi on va tracer. L'ossature est déjà là, xam-xam baa ngi fi, xaalis baa ngi nii tege. Léegi da ngay jël li def ci lii, ñu commencé liggéey. Mais loolu nag, man je ne dis pas que ça va être demain, du nekk demain, parce que loolu yëpp ay stratégie yooyu teg, jël xaalis bi dugal ci.
Waaye ma jigéen, soo ma mënee waxal tonton Thiaw mu wàññi baatam, dina ci baax de.
Donc du long terme, moi je dis court et moyen terme. Dinañ gis léegi ay résultats, incha Allah.
D'accord. Alors beneen ponk bi nga xamante ni bëgg naa ci am sa gis-gis, mu ñeel également li nga xamante ni moom moo di ci mim réew, sur le plan politique, ñenn ñi dañu jàppee li nga xamante ni moom moo di la reddition des comptes. Soxna, tey ce matin sax on nous apprend que ni ki nga xamante ni moom moo di Pape Mahawa Diouf bokk APR, bàyyi nañ ko ginnaaw ay kàddu yu mu yëkkati woon ci li nga xamante ni moom moo di ASER, scandale bi nga xamante ni depuis lors leerul ci bopp ñenn ñi. Moom nag bàyyi nañ ko, même su fekkee ni sax am na li nga xamante ni moom moo di sursis, terewul oui, tribunal bu Dakar condamné na ko à une peine 2 mois assortie du sursis. Le juge quand même a débouté l'ASER de sa demande de constitution de partie civile. Pape Mahawa Diouf bàyyi nañ ko. Yeneen mbir yu ñeel tamit li nga xamante ni moo di reddition des comptes concernant ñi nga xamante ni cité nañ leen rapport CENTIF, pôle judiciaire beeg yu ni mel, ñoom Farba Ngom seen cas yu ni mel. Gis nga tamit démb sortie bi nga xamante ni seen i avocat def nañ ko ci ñeel li nga xamante ni moo di affaire Farba Ngom, ñu déplorer le fait que ni 9 mois déjà en prison te ba tey mosuñu ko ci entendre ci li nga xamante ni moom moo di fond wu dossier bi. Concernant tamit ki nga xamante ni moom moo di Aliou Sall, moom ak soxnaam, ñu teg leen loxo ci ay mbiru terrain ak yu ni mel, ba tey ñeel ci investigation yi nga xamante ni pôle judiciaire bi mi ngi koy amal. Mais ginnaaw loolu ñu gis ni daan nañ na, bon, plutôt bëgg na déposer li nga xamante ni moo di caution. Tey on nous apprend par le biais de son avocat Maître El Hadji Diouf que ni nangul nañ ko boobu les caution et que bu ko déposé xëy na mun nañ ko bàyyi mu génn. Mais dans l'ensemble, noo jàngatee reddition des comptes bi sur le plan politique, ñenn ñi di leen joxoñ baaraamu tuuma que ni da ngeen koy xeexee?
Non, xeexeewuñ ko, parce que suñ ko doon xeexee, kon képp ku fi taxaw wax loo warul wax président Ousmane Sonko, dañ lay jël rek takkal yóbbu la prison wala ñu barricade la sa kër, parce que loolu amoon na fi, takkal ñenn ñi bracelet. Loolu ñun dañu ñëw ne loolu duñ ko def. Mais réew dafa war a am discipline. Gis nga Chine, bañ ko bëggee defar, ñëpp dañu ànd que ne dañuy ànd yaru. Ku yaruwul, daan yooyu ñu leen doon daan moo gën a fort sax. Te noonu la ñu jaaree ba seen pays développé. Tey ñu leen di tudd ci puissance mondiale yi. Sénégal, il faut ñu teg ay stratégie, normes, règles, régulation yoo xam ne nii ci lañ nit ñi mën a tënku pour réew mi mën a defaru. Mënoo ñëw taxaw nga ni da ngay opposé wu di saaga. Boobu amul benn réew bu développé noonu. Donc Sénégal, ñun duñu mën a nangu loolu.
Mën nga opposé wu.
Saaga yi ñoom yéen lañ ko féetale.
Sa bu leen neexee tit for tat, loolu kenn waru saaga. Man Pastef laa bokk, mais bugguma saaga, bugguma kenn saaga Pastef, parce que nit ki su ñëwee yoree réew mi ci nu ko neex, lu mu ci am, lu mu ci jëlee, lu mu denc ak lu mu mayee ak lu mu tuxal, yow nga ñëw nga ni xam-xam nga bëgg a yoree réew mi, yow am nga argument, bul saaga. Da nga leen di tegal seen sa ay stratégie, sa ay réforme, sa ay plan, sa vision, sa objectif, sa stratégie ngay teg chaque jour. Bu ñu la waxee nga ni man réew mi fii laa ko fekk, mu am ay bor yoo xam ne ni kenn xamul nu mu toll, ma bëgg a fay yépp. 70 % du budget du Sénégal dañ koy jël pour fayee ko bor. Loolu normal na, mais mënuñu ko bañ a def parce que dañoo bëgg lu normal. Dañuy takk suñu biir.
Ñun duñu mën a jóge ci yenn.
Pour ñu tekki bu mu jaam gi, dañuy takk suñu biir, fay bor yi, tàggoog organisme international, tàggoog étranger yi. Waaw, tàggoog ñoom ba pare. Ñun ñi ngi liggéey, tàggoog ñoom. Saaga bi nañ leen ko bàyyi ñu féetoo, parce que ñun li ñuy def suñ ci waxee rek ñoom dinañ mujjee noppi, parce que bu leen di dee saaga ngay liggéey di ko wan, di liggéey di ko wax, bu yàggee dina noppi. Fii Pastef li mu fiy def nii musul am ku ko fi def.
D'accord.
Am na sax nu ko fi jéem, mais mënuñu ko woon, parce que lii il faut nga am fit, parce que da ngay jàkkaarloog ay étrangers yoo xam ne nii ñoom seen survie mi ngi dépendre ci sa pauvreté. Nga ñëw ne man damay éradiquer pauvreté, tu les menaces. Waa Sénégal loolu la ñu war a comprendre, parce que toog fii di xoq di maanaam di ñaawlu nguur gi li ñu def ak lii, loolu dafay wane benn image boo xam ne ñoom daf leen di encourager, parce que suñu ñëwoon fekk Sénégal mu nekk benn, ñu xam ne ñii ñoom ñëpp sénégalais yëpp dañoo bëgg Sénégal développé, dinañ dellu gannaaw. Mais fi mu nekk nii ñoom ñi ngi bëgg a jaar si ñenn si ñun, bëgg leen nekkloo ay traître, comme ni ñu yàqee woon Afrique ba traite négrière rek. Loolu yëpp am na ñenn ñu nekk su ñun ñoo xam ne ni suñ leen jëlee dinañ leen defalaat loolu. Loolu moo war a jeex. Affaire bi, bëgg réew mi, bëgg continent africain dafa war a jiitu sa xol. Bu ñaari nit dee xeex, kii nekk sa mbokk, da ngay faral kenn ki ba xeex bi jeex, même bu dee nekkul si dëgg. Man li ma gis tey mooy par exemple tey président Ousmane Sonko, président Diomaye, ñi ngi ci problème yu metti, ay difficultés, bëgguñu dara lu dul redresser Sénégal, lu dul le développement du Sénégal, lu dul dundu doomu aadama yi ñoŋ, ñu topp ci ñoom ci seen ay problèmes personnels, di leen xas, di leen Du yoon.
sa ngi jàppee ni yéen Priorités yi, les priorités sont ailleurs plutôt que nekk di jàpp ñenn ñi.
Non, jàpp ñenn ñi dinaa ci ñëw. Xam nga lu tax ñu leen di jàpp? Parce que ku jëloon loo moomul, nu mu tuddati, Aliou Sall, liñ ko jàppee nii, liñ ko téye foofu, loolu 2020 la, boobu magam moo nekk fi dossier boobu. Xam nga léegi fi mu nekk nii ku jóg rek ne Sonko wala Diomaye moo jàpp, mais Aliou Sall liñ ko téyee du Sonko du Diomaye. 2020, rapport 2020 CENTIF moo ko téye woon. Tey ñi ngi soog a exécuté parce que nii lañ defoon ci dossier bi. Léegi kenn amatuñu kenn ku def nii. Léegi Yacine Fall moo fi nekk, dossier bu mu gis da koy jàllale. Loolu moo tax ñu woo ko. Su woon loolu kenn du ko woo. Donc cette volonté de redresser ce pays là, ku bëgg Sénégal da nga ciy d'accord. Ku ñu woo nga wuyu ji, boo jëlee nga delloo. Parce que demoon nañ fi, man déggoon naa fi président Diomaye ne ku delloo ñu bàyyi la. Loolu kay yomb na, parce que mënoon nañu.
Loolu dañuy gis ñoo xam ne dañuy bëgg cautionner, daloon na le cas Farba et autres, dañuy bëgg cautionner, mais caution dañ leen ko nangul.
Buñ la ko nangul la rek, xamal ne justice moo gis loo xam ne nii mënu ko nangu ci caution, parce que justice sénégalaise bi doo ma ne président Ousmane Sonko lañ fi nekkal wala président Diomaye, parce que ñun patriotes yi sax ñi ñuy tëj. Kon nga xam ne ni justice bu njaaxaan bi ñu yàgg bëgg, man moom laa fi gis tey. Patriote bu fi saaga ñu téye la, patriote bu fi wax loo warul wax ñu téye la, patriote bu fi sàcc dañ lay téye. Kon opposition bu ñu ko defee, luy problème bi?
Tamit gis nga ni dafa créer problème au sein de PASTEF. Ñu bëri ànduñu ci doxalin boobu bañ téye barki dem kenn ci seen ay activistes muy Lamine Daaro.
Waaw.
Gis nga ñu bëri ko fi sujet ba tax def ci ndaje ak taskatu xabaar yi, déploré ko. Après, à la suite de ça sax prévoir nañu def ab marche pacifique. Après finalement ñu ne annulé nañ boobu marche. Avant ci tamit ba ñu limogé à la présidence Salimata Diagne, ñenn ngi dañ ko fustigé. Qu'est-ce lan moo nekk di xew au sein de Pastef?
Li xew mooy c'est une gouvernance, il y a des hauts et des bas. Tout ça c'est très normal, parce que mënoo nekk ci dëkk boo xam ne nii du am problème. Day am problème, mais dañ koy gérer. Parce que fi mu nekk nii, man lu ma doon bañ a gis mooy président Ousmane Sonko wala président Diomaye dugg ci biir ne bàyyi leen diw, parce que dañ ko fi daan gis, mais loolu amatu fi. Patriote bu ñu fi téyee, bu yeboo fekk defoo njombe, parce que président Ousmane Sonko du ci wax. Xanaa dina la seet si Rebeuss de, mais du si wax. Kon loolu man pour man dama koy féliciter.
Kay acte la nag.
Dama koy féliciter. Ah mais parce que c'est un humain, njabootam la. Mais président Ousmane Sonko, c'est da man toujours su may wax damay ne sa personne dañ ko war a diviser en plusieurs catégories, parce que c'est un homme, sa personne, elle est d'abord morale, C'est une institution, c'est le premier ministre du Sénégal, mais c'est un humain qui a galéré avec beaucoup de gens depuis 2014 ñu topp ci gannaawam. C'est un père de famille. Ñooñu ñëpp ay njabootam lañ.
Mais xale yi doon def ko conférence de presse, loolu lañ doon déplorer, c'est-à-dire neen dañoo galérer ak moom. Dañ ko porté tey jii à la tête de ce pays. Mais depuis lors ñenn ci ay dirigeants sax amatuñu accès ci ñoom. Ñenn ñi dañoo soppeeku, yéeg succès ak yu nu mel, te lu nu mel bokkul ci li nga xamante ne en tout cas loolu lañ leen fale.
Waaw, loolu am na, mais loolu est-ce que kan nga koy imputer? C'est l'être humain qui est comme ça. Il y a des gens qui ne changent pas. Président Ousmane Sonko changé wul, ni mu meloon noonu la mel ba tey. Bu amee ku topp ci gannaaw nga xam ne ci xeex bi la bokkoon ba ñu nome ko, mu ne du jël téléphone am, moom lu mu ci mën, man lan laa ci mën? Xale bi yi nga xam ne nii dafa xeex ba yennu xaritam mu dee, mu teg ko ci brouette yóbbu ñu suuli ko, su ñëwee toog ne man de damaa bëgg nangam ak nangam, kooku da nga koy nangul. Waaye da nga koy fàttali aussi ne ko parce que ba muy xeex nekkul woon pour partage du gâteau. Ñun nous avions dit le don de soi pour la patrie, buildons ce pays, bâtissons notre pays. Loolu la ñu woot ñun, loolu la ñu politiquer. Président Ousmane Sonko mësul bëgg dara, mësul ñaan dara. Salaire yi ñu ko daan jox sax daka naan séddalewaat, joxaat ko néew di doole yi. Ku topp ci moom wala nga gis moom nga jël jikkoom, nga topp ci gannaawam di xool li muy def nga koy def, kenn du la dégg, kenn du la dégg. Parce que am na ñu nga xam ne gis nga ñii di wax, am na ñu leen ëpp lu ñu def te ñu ngi toog seen néeg noppi, waxuñu dara, parce que le don de soi pour la patrie daa fort. Maanaam lépp lu ma def, sama bakken sax bu ci yemee, laajuma kenn dara, kenn ameelu ma dara. Man maa xool sama réew ba mu neex ma, ma xam ne tubaab yi ñu ngi koy saax-saaxee, réew mi nar a yàqu, lépp di dellu gannaaw, ma ñëw ne damay xeex pour un changement, jël nit teg ko fa parce que capacité morale am, intellectuelle am, ak xolam ni mu bëggee Afrique moo tax ñu teg ko mu jiite. Ba léegi man awma lu may rëcc.
Mais mer bi xale yi nekk di mer nii.
Waaw.
Est-ce que arrangé na leen sur le plan politique? Xale yi ñoom ñooy génn xeex, ñoom ñooy génn di ñoom ñooy porte combat bi tout le temps.
Non, xale yi dinañ calmé wu parce que pour man.
Xale yi kay ñu ngi reyante ba ci demante ay loxo.
Loolu yëpp amoon na lu ko raw lu fi amoon. C'est normal parce que di nga gis ko nga xam ne nii dafa xeex parce que li ma la wax nii moo tax. Mais Ousmane Sonko, il n'a pas que des sages ñu topp ci gannaawam. Y a des gens yoo xam ne c'est des rescapés de l'APR, ñi ngi biir Pastef. Pastef dafa bëri ay
pàcc.
Pàcc, catégorie. Am na ñoo xam ne nii ñoo président Ousmane Sonko ñoo yem, bëgg réew mi te Yàlla tax moo leen dugal ci Pastef, ñi ngi ne pat toog di liggéey, jàpp seen ñàmbur. Am na ñoo xam ne nii dañ doon wut dara, dañ leen dàqee woon APR, ñu ñëw ba biir Pastef. Ñooñu ñi ngi xuloo ko xeex parce que gisuñu, dañoo découragé. Pastef dëgg, patriote dëgg découragé wul, te bëri nañ fi. 90% des patriotes ñi ngi toog jàpp seen ngor, téye ko ba tey di liggéeyal Sénégal te booluñu ko benn wax. Man foofu ñooñu laa jël référence. Mais ñiy xuloo, peut-être que aussi am na xuloo yoo xam ne nii c'est normal. Loolu nekkul parce que dañoo amul poste wala dara, mais bu la nit tooñee, ah, da ngay fayu. Day indi xeex, mais ça ne veut pas dire loolu c'est pas exclusif ci Pastef. Parti yëpp a ko am. Waa APR dañ daan xeex ba dóorante ay dàll. Loolu munu ñëw ne Pastef du am xeex. Day am xeex.
Mais limogeage Salimata Dieng bi, sa commentaire ci lu nu mel rapidement.
Bon, pour man ba léegi maa ngi posé wu ay questions, parce que bu fekkente ne moom bi muy bind note boobu dugal ko ci Facebook, wax na ak ay autorité ba pare, jaarale ko fi mu ko war a jaar, wuyuwuñ ko, mu dugal ko ci internet bi, pour man waruñu ko ci woon limoger, c'est excessif. Parce que par Pastef li mu xeex mooy démocratie, le droit à la parole, loolu indépendance mentale. Ñun loolu moom moo tax ñu jot réew mi, moom la ñu dig waa Sénégal ne leen ñun bu ñu ñëwee dictature dootul amati. Suñu ñëwee li ñëpp bokk, li ñëpp a ciy jot. Bu ñu ñëwee dañuy nangoo liggéey, dañuy bàyyi yàq réew mi, dañ koy defar teg ko ci yoon. Kon bu nekkee dafa am ñu nekk biir Pastef wax loo xam ne nii c'est à da nga ko war a vérifier ba xam li ñuy wax d'abord ndax dëgg la, ndax am na ñoo xam ne nii ñi ngi leen di fay te liggéeyuñ. Bu dee loolu la, c'est pas normal. Man de du ma ànd ak Pastef si loo xam ne nii du loolu laa xeexoon, parce que li ma sacrifié rëy na trop pour ma topp si gannaaw nit muy def lu dul loolu.
Ma noppi parce que damaa bëgg poste. Man duma def loolu.
Alors soxna, fi ñuy daaneel nag moo di ci wàllu diaspora bi. Su ma jumul, yow côté États-Unis nga nekk.
Waaw.
Tey jii ban yan ngeen lan ngeen dëgmal ngir gën a mun a en tout cas ñoŋal parti bi côté boobu, mais également ci wàllu koom, rawatina li nga xamante ni sànq ñi ngi ko doon ñi moom lañ tàmbalee, ci lu ñeeloo li nga xamante ni moom moo di lu mu tuddati sax, li le président Sonko woote woon ca Milan.
Diaspora bond.
Diaspora bond bi, fan ngeen ci toll également?
Diaspora bond bi, 300 milliards la ñu bëggoon. Patriotes yi, sénégalais yi bëgg Sénégal yi, panafricains yi, dajale nañu 450 milliards dugal ko, ne boo leen bëggee ñu dolliwaat. Nit noonu lay def. Diaspora bond bi dafa signifier lu ëpp xaalis, comme ni ma koy wax rek, comme Sénégal fii bi, parce que fi mu nekk nii dañu toll ci benn révolution sénégalaise, révolution africaine boo xam ne ni képp kuy africain, loo am, loo xam, loo mën, war nga kaa dugal si nguur gi ñu defar Sénégal, war nga kaa dugal si Afrique ñu defar Afrique. Foofu la nit ñi toll tey. Ñi fi toog naan ay dañuy laaj diaspora seen xaalis, diaspora boo leen laajul seen xaalis, keneen laaj leen ko defar réewam. Kon ñoom, man gàcce ngalaama laa leen wax, Sénégalais de l'extérieur musuñoo des gannaaw. Ba ñuy xeex nekk ci opposition bi, loo leen laaj ñu joxe. Bi ñu nekk ci nguur gi nii tey la rawati, parce que ñoom dañoo conscient, dañoo gis nekk Europe, nekk Amérique. Boo demee Amérique da ngay gis ne lii lan moo tax Sénégal lii mënu faa am: route yu tàlli, école yu baax, marché yoo xam ne nii mën nga faa tëdd. Ñun ñu nekk extérieur gis loolu, xam ne lan moo koy def, intelligence, am nañ ay njiit yu baax, loolu mooy tabax réew. Ñu am ñaari nit, un duo, président Diomaye ak président Ousmane Sonko, ñu bëgg Sénégal ba mu gënal leen seen bopp, ñu ne dañ ko war a defar. Ñooñu gàcce ngalaama, jeexal nañ, pare nañ. Ñoom intention de refaire ce pays là, loolu rek doy na. Li si des, ñun kenn ku nekk en tant que sénégalais, yow yaa jël li nga mën, li nga xam, li nga am, nga dugal ko ci. Te mooy diaspora bond bi ci la bokk, fii Sénégal investissement ci la bokk. Lu fi nit am ci xaalis denc ko te jëriñoo woo ko, dugaloo ko fenn, war nga kaa mën a jël dugal ko ci Sénégal, ñu tabax Sénégal pour notre pays souverain. L'endogénéité bi ñuy wax, il faut que ñun ñu jël suñu financement.
Opposition bi ne woon nañu diaspora bi duñu cotiser parce que ñoom jamono ji ñoom ñoo gën a sonn ñëpp.
Ah, la preuve kon de wax na lu dul dëgg, ndaxte 100% lañ leen laajoon, ñu indi ñu 150% d'investissement, te pareeguñu laa la, parce que dañ koo dagg une très courte période lañu laaj xaalis bi. Ba léegi am na ñoo xam ne bëgg nañoo dugal, dugaluñ, parce que affaire dañ ko def benn segment bu gàtt. Tey bu ñu ko ubbi waatoon ne leen 1000 milliards, léegi nga gis ku ko génnee, parce que ñëpp dugaluñ. Donc nga xam ne kon Sénégal mi ngi ñëw ci defaru. Li fi nekkoon dafa deñ. Njiit mooy yore réew, njiit mooy joxe espoir, njiit mooy redresser réew. Gis nga njiit bi su baaxee, lu topp si gannaaw mépp day baax. Ñiy wax nii, damaa bëgg, damaa bañ ñu rus, ndax Sénégal mi ngi jëm ci defaru boo xam ne nii ñun ba ñu amee indépendance 1960 ba tey lu fi mësul am léegi nga gis ko. May ma un an.
Muy lan?
Mooy dëkk bu ñu defar, ku bëgg a liggéey liggéey, parce que tey bu ñu daggee àll bi def ay coopérative agricole rek, nga gis lu yéeme, parce que bu dund doyee, ceeb bi ñu ko fi bayee, légumes yi ñu ko fi bayee, xale yi daal di am liggéey. Mais loolu yëpp nag pour mu am, il faut que mu am kenn ku nekk ci sa biir xol nga jël, nga am benn ambition de refaire ce pays là. Parce que suñ ko defulee, du mën a nekk, parce que tey bu ñu daggee tool yi, woo xale yi, xale yi fi mu nekk nii ñu ngi leen di woo, mais du ñëpp a dem de, nanguwuñu dem bay. Loolu tey tamit problème lay nekk. Man maa ngi conscientiser jeune bi, ku ñu woo kaay nga liggéey, ku ñu jox tool dama liggéey, parce que mënoo fee toog ne amuma liggéey. Pendant 10 ans ngay jooy liggéey, ñu dagg ay tool jox la, def ci ndox, jox la engrais, jox la jiw, ne la kaay bay, nga ni foofu dafa tàng. Kon xam nga ni kon li ñu war a njëkkee mooy ay forum yoo xam ne nii de développement personnel, parce que africains yi, il faut que seen conscience réveillé bu baax, ñu xam ne li ñu mën a defaree dëkk bi si sunu biir lay jóge. Conscientisation, pour man loolu moo manqué.
C'est important.
Waaw, xaalis mi ngi dugg, projet yaa ngi fi, stratégie yaa ngi fi, mais le développement personnel moom manqué. Kenn ku nekk jël sa flambeau téye ne man Afrique li koy développé ci man lay jóge, dinaa changer sama comportement pour que notre pays aille de l'avant.
Jërëjëf Soxna Ndoye, tey yaa nekkoon suñu gan dans Minute de Vérité. Rappelé que ni analyste économiste.
Analyste économique nga également ci Pastef tamit nga bokk ci biir. Tey ñu dalaloon ama ci mbégte bu rëy rëy waxtaan ak yow ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaay réew, rawatina ci wàllu koom, nañu mën a def ba ñoŋal ko, mais également li nga fi teg comme stratégie nga gën ko expliquer Sénégalais, su ko defee dañu gën cee mën a am li nga xamante ni moom moo di compréhension bu yaatu. Maa ngi lay remercier waat bu baax a baax si wuy si bi, di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Waaw, maa ngi tàggu waa Sénégal, di ñaan Yàlla rek, comme li may wax, ñu ànd defar réew mi, parce que réew mi ñaari nit mënuñu ko defar. Mën nañu am intention bu ñu bëgg, mais ñun suñu àndandoowul, booloo topp seen gannaaw, ce qui nous lie, ce qui doit nous rassembler, unir, moo war a gën a fort lu ñu war a séparer. Nañu bàyyi justice def liggéeyam, nañu wegante, nañu ñoŋante, nañu ñoŋal suñu ay institutions, en l'occurrence ñi koy représenté. Ñu ànd ensemble, benn benn objectif animé ñu: développer ce pays, notre cher Sénégal, notre patrie. Loolu moo ñu war a gën a animé que ŋàññi nit wala wax nit leneen lu ko naqari, parce que kooku toog ci garab bëgg ko jëmmal, ngay siyee garab gi, bu daanoo ñun ñëpp ñoo ci nekk. Ñun ñëpp ñooy daanu. Sénégal ñoo ko bokk. Nañu ànd, ku nekk li la naqari, muy Pastef comme opposition, ku nekk li la naqari, ñi denc ko. Ñu yaatal dënd yi, yaatal ginnaaw yi, parce que si la bokk. Parce que am na ñoo xam ne seen frustration, xam nga lan moo ko indi? Bëgg a dugg Pastef, amuñu bunt, ñu frustré, toog fee nekk opposant. Nañ leen ubbil képp ko nga xam ne nii bokkoo ci criminel bi, bokkoo ci ko nga xam ne nga def détournement de fonds. Pour man, Pastef war na la ubbil sa buntu, ñu yaatalal la, nga dugg liggéeyal Sénégal. Na defar Sénégal.
C'est important.
Animé ñu le développement du Sénégal.
C'est important.
Ñun ñëpp nañu animé. Buñ ko defee rek, léegi réew mi dox.
Jërëjëf Soxna Ndoye, di la remercier waat, di remercier la régie tuuti moo nekkoon ci machine bi, la rédaction de Sénégal 7. Yéen ñi safoo saa su ne suñu ay programme, di leen jox dig-dig ci yeneen plateau. Jërë ngeen jëf.
Merci.